مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal, c'est toujours un réel plaisir di ñëwaat ci seen évolution sur l'actualité. Bien évidemment, ñu ngi fi nga xamante ni mooy la ville sainte de Tivaouane, ñu jëm ci Mawlu édition 2025. Mais laataa loolu nag ñuy dugg ci gàmmu gi, faw ñu waxtaanee actualité bi nga xamante ne actuellement mu ngi nekk sur la toile. Bien évidemment, am na ci ay pàcc yoo xamante ne xew na fii ci Tivaouane, mais am na ci ay activités phares yoo xamante ni xew na fële nga xamante ne moom mooy Dakar. Loolu yëpp la ñuy dëxëñ tey, fas yéene sekk ak waxtaan ak imam Khalifa Ndiaye. Comme ni ngeen ko xamee, at bu jot dañ fiy ñëw jël ko sekk ak moom waxtaan, waaye ngeen ràññee ko lool ci Sénégal, rawatina chaîne bi di Sénégal 7, mu fa doon ñëw di wax xalaatam, wax gis-gisam li nga xamante ne nii tey mooy tolluwaayu réew mi. Donc dama koy nuyu, jox ko wàccuwaayam, di ko wax ne ñu ngi am mbégte ak contentement dellu si waat. Comme ni ñu wax, defoon nañu ko daaw, fekkee déwén, yàlla nañ ko yàgg fekkee di mun a sekk ak moom waxtaan. Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, soxna Lalla, di nuyu téléspectateurs yëpp ak auditeurs yëpp à travers Sénégal 7, suñu télé. Damay bañ sax ñu conjugué ko ne suñu télé woon, mais ba léegi suñu télé dafay toll ci jamono yoo xamante ni day laaj wax, am jamono yoo xamante ni li arab di wax naan inna sukuta fi baadil awqaati xikma. Parfois nag nga tëju ci néeg noppi tuuti dafay bokk ci sagesse, mais ku dëgg ku dëkk ci wax la Cheikh Ahmed Tijani Sey si waxoon, muy jëmm ji ku moytu ñu lay tàllal micro rek wala ngay tiim micro di wax, da nga mos a wax lu neex nit, waaye tamit da nga mos a rëcc le wax lu naqari nit. Te laal la jamono jii ñu toll Sénégal, booy wax na ngay wax lu leen neex, boo ko waxee 10 000 fois ñu tàccu la, foo romb ñu tappal lay garaat, waaye boo juumee ba def demi demi, nuñ ko tuddee ti demi njuumte, su boobaa boo moytuwul musiba daal di lay dal. Yooyu nag dafa fes léegi ci réew mi te lu jara raxas la ba mu set. Moo tax ñu xaw a noppi tuuti. Beneen bi ci des nekk ci service nag lii ñu dëgmaloon mu di gàmm gi, muy service xadra bi, ndax tamit amuñu lu gën diine. Ci biir diine amuñu lu gën tariqa Cheikh Ahmed Tijani Chérif. Ci biir tariqa bu Cheikh Ahmed Tijani Chérif amuñu ci ku ëpp Cheikh El Hadji Omar Fouti Tall, waaye bi ixtisaar ci gàttal amuñu ci ku ëpp Seydi El Hadji Malick, ndax li mu incarné. Cheikh El Hadji Omar dafa incarné xeex pour samp l'islam mu mën a dëgër, muy la guerre sainte, du noonu lañ koy waxee, pour li samp l'islam mu mën a dëgër. Moo tax léegi-léeg damay xool Sénégalais yi laal ba mu yàgg ma ne xaw ma ñooy ñan. Pourtant war nettali l'histoire de Cheikh Omar Fouti tey moom la ñu waroon a gën a exposé biir Sénégal, Afrique sax laay wax, parce que ñoom waxuma xeex sax ngir ku dugg ci l'islam, waaye pour nga jotaan tarixa bi da ngay ànd ak moom di xare ba sa gannaaw tàng, ba mu xam ni jàmbaar nga dëgg ci diine, nga soog a ñëw mu jox la salaatul fatihi. Donc kooku loolu di rogaat ba egsi ci Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, egsi ci bàyyam maam Ousmane, maam Ousmane Sy. Seydil Hadji Malick laal la def lu yéeme, radiyallahu taala anhu, lu ñu bëri deful. Maodo fàkkul dëkk, Maodo fàkkul dëkk, dafa ñëw fekk dëkk ñu fàkk ko, dagg ko, mu dugg ci seen digg. Lu mat a bàyyi xel la. Maodo fàkkul dëkk. Xam nga fàkk dëkk mooy lan? Yow laal la nga génn fii dem fekk ndànd fay fay ñoo daal di fay Dëkk samp fa, nekk fa, wéet fa ba Yàlla fekk la fa. Baax na, loolu dara nekku ci. Waaye bi gën mooy nga ñëw ci dëkk boo xamante ni ak réer dafa fees dell, ak fo ak mband. Tiwaawan moo caape ñoo yemoon. Caape, xam nga fuy caape? Yéen du ngeen xam caape. Caape mooy Jurbel. Ba déggee ñu ne caape mooy Jurbel. Jurbel bu njëkk la jëm ca Saalum ak li jëm ci côté yooyu yëpp, bu ñu daan fo foofa lañ ko daan defee, ak fu mel ne Kaolack. Am na ñoo xamante ni bëgguma leen a tudd parce que seen njaboot ñu ngi fi, ñu ngi ñuy dégg. Waaye ndagaak ya ca daan xew ak tàkkusaanu Kaolack ak yeneen ak yeneen ak caape Bambey. Bambey mooy caape en fon mën naan Jurbel, autant pour moi. Lu nekk fa daan xew. Fii nag moo doon daj dëpp gi, Tiwaawan.
Waaw, parce que waxoon nañ ni bëri woon na ceddo.
Non seulement ceddo, mais fii moom mënoo woon a dox te tase woog nit ku màndi ba tëdd ci suuf.
Tiwaawan.
Tiwaawan gii laa lay wax, mënoo woon a dox ba fekkoo doxoo 10 mètres yu nekk am na fa baar. Tiwaawan moo rawoon Sicap Baobab. Baobab gi ma dëkkoon dans les années, Tiwaawan ko rawoon. Su ma waxee Baobab nag, waxuma Baobab pour sikkal ko wala lenn, waaye à l'époque Tiwaawan na Baobab meloon. Ah, waxuma Kole Dara sax, waaye jëlale naa ko. Foo tourné Baobab, booy dox yaa ngi dëgg ci ay bar, restaurant, bar Adéane, yeneen bar yi nga xamante ni boobu rek laa jekku tudd ko, Petit Dakar ak le Bénin 721. Dañ daan baal ba baal lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Looloo xewoon fii. Fii nag sëng si da daan dox, sum-sum si da daan dox. Xam nga sum-sum? Waaw, sëng seeg sum-sum seeg mandi gi ak mbëng-mbëng yi, sabar si tëll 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 ba fajar, nga continuer ba 10 heures. Loolu moo xewoon Tiwaawan. Maodo nag la dal yonent bi moo ko dal. Li yonent bi incarné moom la Seydi Hadj Malick incarné, mooy ni ñëw fekk foo xamante ni dafa lëndëm këris ci réer ak bàkkaar ak moy, mu ñëw ba ci seen digg sampu fa. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mu ñëw ba ci seen digg samp fa. Moo tax ma wax la léegi ne la Maodo fàkkul dëkk, dafa ñëw fekk dëkk boo xamante ni encercler nañ ko, wër nañ ko ak mbon mbon ak yàqute ak gumbe ak sal nuñ koy tuddeeti, yoo xamante ni daal rafetu la expliquer ci écran bi. Seydi Hadj Malick ñëw, ñooña ko doon def ñëpp mu soppi leen. Waaw, soppi leen. Maa ngi dégg ci sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, yal na Yàlla yokk leeram, mu ne Maodo daan na dox ba romb benn jotaay bu ñuy tëggee ay ndënd ak yooyu, di fer njaayoog seen yooyu. Maodo taxaw ca gannaaw, am ñuy wokkante ci suuf naan: "Waaw, borom sabadoor bi, njool faama, moom day ñëw bay seetaan si yii." Waaye booba stratégie la bu ca pare xam ñi ko doon organiser, mu dem ba fexe ba jegel jege leen sans autant moom mu dem fa, mu jegelu leen, ne leen: "Waa, démb de jaar naa ci seen mbir, mais waa tey kaay leen ma invité leen." Ñu ne ko: "Loo ñuy invité?" Mu ne: "Bu fajaree wala bu tàkkusaanee, bu ngeen jullee ba pare ngeen ñëw. Bu ngeen ñëwee, ñun lal mbalaan mi, jàng fatiha, def istixfaar bi siixati hayyul qayyum, def salaatul fatihi, teg ca hayla la, def jawharatul kamal." Ndeysaan, yaa ngi dem ba mujj invitation Maodo bi gënal leen lépp. Mujj na ko: "Ah daal, yaakaar naa ni suñu ndënd yee daal dañ koy soppali sa jotaay bi, parce que sa jotaay bi moo gën a saf ndënd yi." Ah, mu continuer ci noonu ba summi ñu bëri ci tilim tilim, dugal leen ci leer.
Dem ba jamono nag, ndeysaan, aada ji nekk Sénégal déranger ko, mu tuxu dem Màkkatal Mukarram 7 ans. Yàlla dogal séjour ba mu fa am tamit nekk séjour bu barkeel, parce que dafa dawoon Sénégal ndax aada ji fi nekk, boo ko bëggee booleeg diine, sa diine tardé, te boo bëggee bàyyi aada ba moytu doo jiboog àdduna wala doo jiboog Sénégal. Mu préfère dem dëkk ak Seydina Muhammad, ndax dundam yëpp, dundam yëpp Seydina Muhammad la woon, boolewu ko dara. Benn góor gu sell, ñu koy dégg ci suñ bàyyi ji, suñu sëriñ, góor gu sell gu amee bejjaaw bu rafet, njool ci kaw, dab ko ci buntu rawdu yonent bi, làmb mbagg mi, ne ko: "Minaay na foo jóge?" Mu ne ko: "Jiitu min Sénégal, maa ngi jógee Sénégal." Ah, lii muy wax sax laajoo ma ko, waaye dafa tolloo guddi gi. Mu ne ko: "Ah waaw, loo fi doon wut? Parce que dama lay gis." Xam boo demee Medinatul Munawwar, ci rawdu yonent bi, jotaayu xam-xam moo fa am. À part boo jullee ba pare, da ngay gis ci poto yi ay boroomi xam-xam toog ci poto yi wéeru ci. Léegi lañ xewal teg ci fauteuil yi, ñu tiim nit ñi, mais dañuy toog ci poto yi wéeru si. Kii toog fii dama 10 mètres, keneen toog fële, ñuy def ay bayaan di waare. Ci jotaay yooyu Seydi Hadj Malick daan ci toog. Léeg-léeg ñu wax loo xamante ni ci diina xelam nangu na ko, mu sëgg continuer. Waaye bu ñu waxee loo xamante ni xelam nangu ko, dana leen bàyyi ba ñu pare, mu yëkkati loxoom poser question moom Seydi Hadj Malick. Te bu tontoo rek, naar yëpp tourné xool ko. Góor gi ne ko: "Waaw, ah, dama lay gis ngay fréquenté jotaay yooyu, dana doon laaj nag, waaw, lan moo doon sa bëgg-bëgg? Lu tax nga def loolu, nga jógee Sénégal ñëw fi?" Mu ne ko: "Sénégal aada dafa dominer diine, te damay bañ sama diine yàqu." Góor ga ne ko: "Ah waaw, waaye nga yaakaar ni dellu woon Sénégal di jàppale yonent bi ci mission bi ko Yàlla jox, nga convaincre ci ñaari nit wala ñetti nit, est-ce que gënul nga ñëw toog fii jege ko? Te moom convaincre na ñi ngay àndal nekk ci alentouru raw xurumu Sayyidina Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam." Moo dana teg dem xoolaat ba mu yàgg ne bi mu dellu see gisatul góor gi. Moo doon ni góor gi doon wax ak man dañ koo yónni, du góoru simple. Dal di takk bagaasam ne fes ñëw Sénégal, indil ñu lii nag ne: "Ala azimu leylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xarami udul."
Loolu am na solo. Yow instant yi gàmmu nga gàmmu. Donc loolu mënuñu ci wax lu ci lu ëpp li nga expliqué. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Donc moo bëggoon nag wax dëgg Yàlla actualité bi ñu waxtaan si, parce que li fi jot a xew bari na ci diggante bi. Président Bassirou Diomaye Faye ñëw na fi, délégation de l'opposition aussi ñëw nañ fi. Depuis boobu ba tey ñu ngi kër xalif bi di fa def ay visite. Donc lu tax ma bëgg ñu waxtaan si mooy dafa am lu xew ci semaine bi ñu génn, mu concerné mairie bu Dakar, ndaxte actuellement Abass Fall dem na ba nekk maire, kii di Barthélémy Toye Dias ñu jëlee ko fa. Ñu gisaat aussi ne amaat na coow sax seen biir ci diggante moom ak Taxaw Sénégal. Mu nekk peut-être loo xam ne ñeneen ñi peut-être comprendre ñu ko wala xaaruñu ko woon.
Déet, moom koy Bart nag, wax dëgg Yàlla, ci tontu boobu gàttal, xam naa ne ci gàmm lañ nekk, waaye Bart moom jële woon nañ ko fa bu yàgg, waaye da nga naan ñu jële fa Bart, weñaar fa Ngone Mbeng, puus ko fa.
Nga wax loolu.
Ah, Ngone moo doon intérim di. Lu ko fi dese, donte intérim am sax jeexoon na booba, man ci sama gis-gis booba lañ ko waroon a arrêté. Dañoo dem ba bàyyi ko mu continuer ba weer des ci, wala ba astaghfirullah at des ci, ñu yëkkati ko ci la nga xamante ni moom la nekk. Ah, yoon a ko maye, yoon mayewu ko. Dana am lu yoon di maye te xel du ko rafetlu, dana am lu xel du rafetlu te yoon du ko maye. La gën nag mooy nga def tawasut, maanaam nga nekk ci diggante bi. Man de su ma taxawoon taxawaay benn mooy danaa bàyyi ba seen un an yi jeex. Bu ko defee nag ma laaj askan wi, te xam naa ni bu ñu laajee askan wi Askan dana leen ko jox, moo gënoon a rafet nii. Xawma nag lu tax préfet doxale nii, mais man njortu woon naa ni defoon délégation spéciale sax moo doon tane, parce que logique gu Pastef du logique bi. Ndax boo xoolee, gis nga, bu ñu seet rek wax lu ñu neex ak jëf lu ñu neex, bu ñu seet wax lu ñu neex ak jëf lu ñu neex, logique gu Pastef du logique bi, du fii jaar-jaar bi boo ko xoolee ba au fond, parce que Pastef dañu ñëw jaay benn doxalin, jaay benn méthode, mooy génnee lëndëm indi leer. Ci wolof laa ko mën a tekkee. Beneen bi ci des mooy du ñu jënd doomu aadama, du ñu jël transhumant, du transhumant la ñuy wax, du ñu jël transhumant. Loolu dafa nekk ci seen carte d'identité. Léegi bu ñu demee ba nga xam beneen bi ci des, du ñu fayontoo, du ñu fayontoo, parce que bu fekkoon ni fayontoo la rek, kon bi ñu jëlee réew mi tey, diggante Adji Sarr ak li mu wax Ousmane Sonko ak liñ ko wax, kon du ñu toog lu mat 5 weer wala 10 weer te wane wu ñu dañuy fayontoo. Kon fayontoo dañuy xaar yoon. Kon ki fayontoowul xaarul yoon, di xaar yoon, yoon àtteel ko. Mais yoon àtte na ni jox nañu ñële mandat boo xamante ni dafa jëm 5 ans. 5 ans yi, un an moo ci des. Ak lu mënti xew, man ci sama gis-gis, nañ leen bàyyi ñu eggale seen un an. Waxuma waxi Barth, Barth moom page boobu moom li ñu ci mën a wax mooy dem na ba ci yoon, yoon war a àtte, nañ déglu yoon. Waaye daal su ma sañoon daal, soxna soosu daal defu maag moom nen na nag, damay leeral askan wi jàkkaarloog man, mais man sama bëgg-bëgg ak sama sañ-sañ moo doon ni bàyyi ko mu eggale un an. Waaw, parce que man su ma toogee tey di défendre Barth, nit ñi danañ ma xoolaat beneen biir, beneen bët. Ndax mairie de Dakar, balaa ñuy toroxal ba Abass Sall, man lañ njëkk a toroxal, ku ko nangoo ku ko nanguwul, les faits sont têtus. Kon défendre uma Barthélemy wala ku mu mënti doon, waaye man j'aurais souhaité que ñu bàyyi Ngoné Mbengue wala ñu indi délégation spéciale. Waxuma ko nag pour contre Abbas wala contre keneen, déedéet, wallahi bi sarafil xunaan du contre, mais dama bëgg mu gën a rafet, parce que ci boobu la doon gën a rafet. Te xam naa ni askan wi bu ñu taxawee ëllëg, bu ñu taxawoon tey ba un an yi jeex, Ousmane Sonko yëkkati loxo joxoñ ne Lalla laa bëgg ñu teg ko ci mairie bi, wala Abbas laa bëgg ñu teg ko ci mairie bi, mais wax jooju du fanaan bitti. Man daal ci gàttal na yaa ma ci laaj nii sama tontu ci analyse boobu laa ci am boo xamante ni. Diggante non mos diggante bi Khalifa mosta jàppale Barth. Waaw, Khalifa mosta jàppale Barth. Non, li fi jaar bëri na. Su ma ko waxee nag sama mbokki xalifis yi buñ ma saaga, mais loolu lay li am. Khalifa mosta jàppale Barth. Barth ngi may dégg. Ah, élection yii passé yu maire yi, Soham Wardini la woon. Kan moo tax amul? Gannaaw Yàlla, ñun ñii ak Ousmane Sonko, wala Ousmane Sonko ci jiitu.
Ñoom nee nañ tegu.
Tàkkusaan ja, tàkkusaan ja, tàkkusaan ja maa toog, Abbas Fall toog. Du ma waxantu te Tiwaawan laa nekk. Maa toog, Abbas Fall toog, Barthélemy ak Moussa Taye. Damay joxe date yu wóor. Jamono jooju la Pastef am ñaar ñu accidenté ba génn àdduna, donc xale bi nga xamante ni Yàlla na ko Yàlla yërëm ak beneen garde corps bi moo doon def photo yi, caméraman beeg photographe. Tàkkusaan soos li xew yépp foofu la xew. Ku la mënti wax mu ngi wax lu ko neex rek di tarara di dem, mais tàkkusaan soosu le président Ousmane Sonko réglé lépp. Tàkkusaan soosu la ba Khalifa Sall naroon na dëpp yalwaanu Barthélemy Toye Dias, Ousmane Sonko sauvé ko. Moo tax léeg-léeg nit wax te du xam li muy wax wala fekkewul. Nañ laaj Pape Alé, maa ko woo, maak Barth ñoo dugg ak Abbas Fall ci oto Barth.
18 heures bu jotoon te Khalifa Sall réagirul, mais dañuy def point de presse ci mairie de Mermoz Sacré-Cœur. Te point de presse boobu moo doon ñu déclarer ni Barthélemy génn na Taxawu Sénégal, feeñal na tax am na beneen tur bu ñu ko joxoon, génn na Taxawu Sénégal, am na lu mu sos Taxawu, am na beneen daal, beneen tur bu mu ko naroon a tudde, Yeewi Sénégal. Génn na Yeewi Taxawu Sénégal, léegi dafa sos li ñuy tudde Yeewi Sénégal. Booba du Sénégal bi ñu bokk de. Déglu bu baax li ma lay wax, Yeewi Sénégal. Ah, bi ñu balancé affaire bi ak journaliste yi ak yenn militants yi pour ñu war a tase 18 heures mairie Mermoz Sacré-Cœur, wala téléphone am sonné, Khalifa ne ko: "Mais qu'est-ce qui se passe?" Te booba xam nañ fi Khalifa nekk ak yeneen ak yeneen détails yooyu dañ koy bàyyi rek pour nit ñi mën a xam. Moo tax ma ni la mosuta soutenir Barth, mosu ko soutenir. Du neex a wax nag, mais man.
Ma la déggee, Barth dafa waroon demal boppam bu yàgg.
Non, du demal boppam. Barth, erreur bi mu def, àndam ak Ousmane Sonko moo warul woon a dagg. Man dama ci jooy, dama ci xeex, te mu ngi may dégg, ay mbokkam ñu ngi may dégg. Nee naa ko woon doo ñaari teqatli ki teqatli, ñaari tardé yoo xamante ni tardé na ko moom. Mooy keroog bi nga xamante ni Khalifa nekk ni ci prison bi, Ousmane Sonko dem seeti ko, président Ousmane Sonko, Idrissa Seck dem seeti ko, maître Madické Niang dem seeti ko, ki sant Sall te jiite Pire, Issa Sall dem seeti ko pour que mu jàppale leen ci élection yi ñu jëm. Bi Barth ñëwee waxtaan cee Khalifa, mu mujj dëppoo ci jàppale Idrissa. Ma ne leen erreur du ko gën a rëy. Waaw, erreur du ko gën a rëy. Mën nañu gagner, mais du ñu toog ci nguur gi. Te la ma leen waxoon ñëw na, gagné nañu, ñoo gagné élection yooyu. Élection yooyu ñoo ko gagné, mais dañ ko hold up. Te biñ koy hold up ci guddi gi ba soi-disant ngóor soos, damay fàtte nu mu tudd, ki taxawoon ni résultat yi kenn génneegu ko, toogaat 2 jours, 3 jours. Mais ñun fa la ñu fekk, te ñu ngi tase woon ci permanence su Papa Diop. Li may wax kenn du ko dindi. Keroog bi ñu tasee ci permanence, balaa ñuy tase, bi ñuy nekk di woote, nga xamante ni Moussa Sy bu Parcelle moo dëpp yalwaan ja keroog. Damay tudd tur, moo dëpp yalwaanu li nga xamante coalition bi nga xamante ni te mu ngi bokkoon suñu coalition. 20 heures, yow naka nga mën a téye ay PV 20 heures ñu lay woo, nga lànk, muy sonné sa téléphone wuyu woo 20 heures, 20 heures et demi nga fay sa téléphone. Ñu woote, bi ñu wootee Ndaamal Kajoor naan noo ñu def ndànk, ñu xaar ñu génn ñu ba Ay, Ndaamal Kajoor kay xam nga ko, jëruñu egg ci détail yeeg yooyu.
Yàlla. Ndaamal Kajoor.
Ba Yàlla dogal tey ñu daje ba ñu daje, c'est inutile. Laal la amul woon njariñ parce que am na leneen lu lalu woon ci biir bi, waaye terewul daje nañ direct kii permanence su Papa Diop. Ñu fa dajee nag, ah, suñu waa ji moom daal di takk fit wi. Xam naa booba boo xoolee image yi, Barthélemy mu ngi ci seen gannaaw, Ousmane a ngi toog nii, Idrissa ngi toog nii, Idrissa di wax, Barthélemy mu ngi ci gannaawam la bara, mais bët yi mu ko doon xool, mais xam naa ni mooy bëtu grand bi daal dëpp na suñu yalwaan bu yàgg, waaye wóoluwuma ko. Yàlla dogal bi ñu génnee, ñu ne léegi comme que élection yi ñu ngi génne résultat yi, le mieux mooy xam nañu résultat yi fi mu jëm, ñun ñooy gagné, mais bu ñu génnul taxaw ci mbedd mi dëgg suñu bopp, danañ dëpp affaire bi, carte gi. Ah, Idi ne d'accord, ñu ne nañ jóg génn, oto yi rangaloo, ñu nar a xëy salone Dakar wër ko, balaa ñuy egg Parcelle ñu ne coalition bi gagné na. Waaye bi ñu génnee, xel ya Idrissa Seck doon daw ba ñu topp ko ba pont Hann ba, mu daal di jël autoroute à péage bi. Ma ni leen kii jaratu la topp, kii dem na fi, dem na feneen, bi boo bu reetaan bi boo ñu wàññi ko rek dem.
Lii moo dëpp yalwaanu jamono jooja. Benn ngi noonu. Barth waroon ci jël leçon. Beneen bi ci des mooy li xew digganteem ak Ousmane Sonko. Ndabu teraanga gi ko Ousmane Sonko defal ci biir Ndakaaru. Mu jekki-jekki, tabarakallahu, am ñoo xamante ni ñoo naan ko: "Wëy, maintenant tu es devenu maire de Dakar, tu es nangam nangam." Waaw, kii moom wax a wax a wax a wax ba ay danañ ni danañ la wutal fasu yaawu biir, mais duñ la dimbale ci wutale la góob góoble la ngooñ mu koy lekk. Loolu mooy li xew. Barth def ñu def ci lu nekk, def ci campagne bu nekk. Maa ngi fàttali ko sax ba ñuy classe borom seen TV, nu ñu koy tuddee ci Bougane, di ko wax parce que moom daf ni woon dafay réservé wu, du bokk ci coalition boobu. Ah, ñu forcé, ñu demee ba forcé ba coalition bi taxaw, coalition bi Yàlla defal leen ndam. Nit ki nag moom ñaaray am nguur moom, soit mu nite loola, wala mu weddi loola Yàlla, wala mu weddi loola nit ñi, mooy mu dofe loola. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasa. Yooyu nag da nga koy jàng, di ko liir, def ko sa dënn, def ko ci sa deret, di ko appliquer, di ko pratiquer. Mais bu dul loolu, boo ko jàngee rek dégg di ko répéter tamit, taxul nga mën a dékku ci li nga xamante ni, parce que Yàlla ci nguuram lay coppati tuuti jox la. Boo moytuwul nga dem dugg ci bew leneen dal di lay dab. Te loolu ñu ngi ñaanal ñii fi nekk, Yàlla bu mu leen dal, te ñu moytandiku jàppante bi, wala boog li ñoo tudde li ñuy promouvoir muy jàppante. Jàppante amul ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Wax naa ba waxee ki garab, mais mënuñu maa dégg. Kenn du dem jënd sa terrain, dagg ngeer ya, garab yaag yëpp, yatt ko, defar bale ba ji ba dara desul lu dul mu commencé sax, waaye nga bëgg ci jaarale ay gopp. Gënul ci Sénégal te du dem. Kon jàmmoo la ñu bëgg ak ñu gaat ngaal ñii ñu jiite, ñu gaat ngaal leen jàmm. Nañ leen gaat ngaal jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Te nag kilifa gi wax na ko démb, jàmm nag ay laal li ma koy bëgg-bëgg yëpp mënul am te justice amul.
Falaa doon jëm si, parce que gis nañ ne jamono ji am na coow bu jur ci bu juddu ci loolu. Mars sax am na samedi bi passé, ñuy réclamer justice pour martyrs yi ak kaaw yi fi jotoon a xew ci 2021 jëm 2020.
Li fi xew de 2021 ba keroog biñ ko dencee ci kaso bi, ba Yàlla di dogal ni réew mi mu ngi war a tegu ci loxoom, ñu xañ ko ko, mu am ngor, nekk patriote, gëm li nga xamante ni moo ko tax a jóg, joxoñ nit. Man de ci sama wàllu bopp laal la, su nekkoon man du question nañu delloo naar bi xoromam wala dañu delloo bàttu ca ndaa la, mais affaire Mame Mbaye Niang bi métti na ma trop.
Mooy affaire rabat d'arrêt.
Métti na ma trop ba fa kanamu Yàlla, parce que bu ñu toogee ñu ne la ñu àtte woon démb validé nañ ko, jàll na, dem na, jeex na. Mais loola moom dafa wone ni foofu dañ fa daanu bu jullootu, ndax lii wone ni daanu nañ mooy ki ne rapport amul ba tax mu dem porter ji plainte bay laaj ay 200 millions. Ki ne rapport amul ba tax lu nekk mu koy xëy di ko yàq Ousmane Sonko. Ki ne rapport amul ba toog ak soxnaam wax lu mel ne xeme Ousmane Sonko. Mais jekki ba mu yàgg laam laal la bi soppi ko amee ci réew mi, ba mu xam ni mbir mi mu ngi jëm ci côté waa Pastef wala boog côté président Ousmane Sonko ak Diomaye, mu génn ne weddi la mu waxoon ne rapport am na. Boobu mu ngi sol costume. Mais laal la ñu jóge foofu, mu fexe ba jël avion jóge fa ne tër dem bitim réew. Ça fait presque un an wala 2 ans tànkam tëgg dëggatu Sénégal. Kooku sos ya mu sosoon démb, la mu waxoon démb te mu nekk loo xamante ni du dëgg, yow nga taxaw jox ko ci dëgg. Loolu nu mu tudd? Loolu nu mu tudd?
Beneen bi ci des, ñaata bakkan a dee? Ñaata nit ñoo tëdd kaso? Ñaata nit ñoo ci ñàkk seen liggéey? Ñaata nit lañ toroxal ci mbedd mi? Mais bu ñu demee ba ñenn ñi di génn naan loolu kat Ousmane Sonko ko waral, mais Ousmane Sonko nee na na justice am, ñu xool ba xam moo ko waral wala waralu ko. Kon ñoom ñi nga xamante ni ñoo toogoon ci nguur gi, ñooy ñi nga xamante ni ñoo waroon a njëkk a jóg ne dañu soxla loolu ñu leeral ko ñi dee. Dañu soxla ñi nga xamante ni jële nañ ca dépression, dof, ñii dagg nañ ci seen cër, ñii ñu yàq seen vie ci lan, xañ leen sutura sañ daan am. Ñi ma ko waxee léegi, mairie de Dakar ñu patam patami dàq Abass Fall, maanaam dàq laa ko mën a tuddee parce que mënuñu ko dàq ci poste conseil, parce que askan wi moo ko fal pour mu nekk conseil. Waaye nga toog ne mooy premier adjoint au maire ca jamono yooya, ma fekke man, ma fekke ci biir mairie de Dakar, ma fekke ci bi ñu wéetee, ñu ne la kii nga def premier adjoint au maire respecté woo li ñuy tuddee parité. Ca jamono yooyu respecté woo parité, ñu wax ko ci biir néeg, wax ko ci bureau, wax ko ci cycle hémicycle lu nuñ koy tuddee ci mairie de Dakar. Mais taxul jamono jooju ñu changé dara, dañu bàyyi mu jàll parce que booba arrangé na ko. Waa léegi nga dem ba arrangé tu la, nga dàq Khalifa Ndiaye, xëy xëy na ko abandonnement de poste, nga xëy xëy woote bureau municipal dëppoog préfet ba fi nekkoon suma juumul, ngeen ñëw def li ngeen def. Léegi ñenn ñi bu ñu ko déggee dañ naan lañ leen la ñu lebale woon démb moom lañ leen fay tey. Mais Pastef, man ni ma ko ni ma amee lecture ci Pastef, fayontoo boobu taxul woon ñu jox leen suñu kàddu, te laajuñu woon kàddu gi ngir bu ñu ñëwee dañuy fayontoo, déedéet. Waaye nag du tere nag moom amul benn réew booy xamante ni dana avancer di dem liggéey am fa te justice amu fa. On ne peut pas gouverner sans justice. La muy indi fii bu ñu yóbbee réew mi ci yeneen la xewoon 2021 wala la xew 2022 wala leneen ak leneen, ñaanuñu ko Yàlla. Waaye justice dañ la ko laaj. Le temps de justice ak dafay yéex ak dafay gàtt ak dafay gudd. Mais xam nga tey bu ñu ne woon askan wi, ah léegi tey kat problème mu deux mille, histoire deux mille, ni ñu koy tuddee 2021 la ca xewoon, ñi ñu ci jotoon a rey, ah ak policiers ak gendarme yi nga xamante ni de même ay ñoom Mancabou su ma juumul ak ñeneen ak ñeneen, François Mancabou, Fulbert Sambou, Didier Badji, ñooñu kat date bii buñ ci eggee danañu àtte, danañu gëstu, enquête yaa ngi daw, buñ ci eggee danañu àtte ñi ko def, danañu teg loxo ñi ko def, ñu àtte leen. Loolu bu doon ni dañu wax sax ni 3 ans la wala 4 ans la, loolu xelu ñi nga xamante ni ñoo deele wala xelu ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen cër, wala ñi ñu tëjoon kaso, wala ñi nga xamante ni dañ ci ñàkkoon seen métier, su boobaa laal la day dal, parce que dañ naan fii ba déwén mën nañ ko muñ, ndax bu ñu eggee ci déwén la ñu bëgg dana leer. Te ñaanuñu dara, ñaanuñu dara, dañ ni la na justice am, ñu xam ñi rey, lu tax ñu rey, ñi xam li tax ñu laagool, ñu tax ñu laagool, ñi nga xamante ni dañ ci perte seen liggéey, lu tax ñu perte ci seen liggéey. Loolu lañ la laaj, laaju ñu la dara lu la jafe, laaju ñu la sa. Kenn du ñàkk ba pare di xuloo. Dégg nga wax boobu laal, kenn du ñàkk ba pare di xuloo. Man mii ma xëy sama kër, sama njaboot wër ma, aw ma dépense ndékki sax aw ma ko pour joxe ko, wala reer wala añ, yaakaaruma ko tey, yaakaaruma ko suba, génn ca mbedd ma, war naa am lu ma doy bu ma génnee ci mbedd mi. La ma doy xam nga mooy lan rek, jëli lu ma yoree mbir mi ci biir kër gi, waaye du nekk mel ne koo xamante ni mbott mu ngaax nga Gestu ko wala nga tàcc ko, sa tool day boy. Sénégal tollatuñ ci wax. Laal la Sëriñ Abdoul Aziz Sy nee na Al Amin, yal na Yàlla yokk leeram, wax jompul mbuus te gisoo ci Alquran fu ñu bind xëy taxaw ci réseaux sociaux yi di wax rek, di wax rek ba nga réaliser dara. Non, amul. Wala asri la wax, innal insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat. Temps yee weesu dinaa la ci dollil, damay dégg ay coow, waaw, Assemblée nationale, oto yaak Assemblée nationale, waaw, sukkaru koor, Assemblée nationale, indemnité. Nga wëlbati ko dem palais, limogé nañ diw, dàq nañ diw, waaw, palais bi nii nangam nangam, jóge ca ne les deux premières dames jàpp kële gor jàpp kii fa.
Mais est-ce que tamit du li comme wax nga ko sànq, xam nga première dame souvent benn nit biñ daan gis la, mais xam naa coowal ñaari première dame aussi bokk na ci li tax protocole bi.
Foofu laay ñëw, foofu laay ñëw. Boo ma daggee lii rek dama lay jox fu am solo nga bàyyi ko xel. Coowal assemblée, coowal biir palais, mos nga dégg coowal primature?
Luy problème?
Mais affaire yi leer na. Gis nga mbir da nga koy jiite ci rigueur, nga bàyyi ba mu ñor, bu ñoree nga witt wala mu wadd, bu waddee rek boo ko jëlee raxas lekk ci des. Primature doo fa dégg coow. Du nit ki daa bëri xadar wala daa nangam ak dañ ko ragal ak déedéet. Gis nga dafa tegu ci nii, coow du fa am. Même mën nañ fa jël dëbb fa, rukk fa, laalo def fa lépp, wala ñu dàq nit wala leneen ak leneen. Mais coowal oto yi bi ñuy wax, coowal oto yi, président Ousmane bi mu génnee leen rek la wax. Bi ñuy wax coowal clim yeeg café yi ñuy jëfandikoo ci biir bureau yi, mais benn wax la ci wax. Laal la dellu si waatu ci primature. Dégg nga ñuy xëccoo oto? Amul. Ñu naan nañ ñu jëndal oto? Amul. Moom ndeyu mbili gi nee na sama bureau bu ma ñëwee damay ubbi fenêtre yi, du jar sax may taal clim. Te gis nga ñooy taal clim kat mel ñuy mel ne man, bu ñu fanaanee ci clim bi, bu ñu xëyee ñooy raw ganaar gu ñu njoñ, duñu mën dara. Waaye maa ngi ci bureau bu ñu climatisé rek wala maa ngi ci milieu bu ñu climatisé rek moo leen neex, leneen neexu leen. Te loolu nag réew bu demee ba nekk en quatre appuis, en quatre appuis, yow yaa ko mën a yëkkati. Muy ni muy def lu rafet la, lu baax la. Yaakaar naa daal ni mu gérer, bu ko ñëpp gérer, fa ñu bëgg réew mi egg. Moo tax ndeysaan dafa dama koy yërëm sax, ndax da ngay jekki ndeysaan ma dégg ko mu ne billahi wallahi tàllaahi insha allahu danañu lijjanti réew mi te danañu réussir. Xam nga lu tax giñ gi? Mooy ni daf ko gëm ci xolam, daf ko dund ci xolam, xam ko ci xolam, xam fi mu jëm. Mais malheureusement gaa ñaa ngi gor rek, gaa ñaa ngi gor rek, jaasu ju jaasu jinne ñu ngi koy gor. Waaye nag wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ah, mën nañuy pexe, waaye jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Bu ko defee, ah, ñiy pexe nañu bàyyi pexe yi, parce que di fexeel nit 2014, avant 2014 nga koy fexeel, mu dugg fi ñuy tuddee impôt et domaine, taxawal fa syndicaliste di casse droit employé ya fa nekk, ñu jóge fa, ñu nangu postam. Ah, waaju bon jooju kenn xamul lu muy nurool, buy dox mel ne gëléem guy sànni, nga baal ma ci wax jooju. Moo tax ñu dàq Ousmane Sonko impôt et domaine di. Waaye jarul moo koy wax, mooy ki saaga woon yonent bi, ki saaga woon way jur yonent bi. Moo tax ñu dàq Ousmane Sonko impôt et domaine. Moo tax tamit kaawu Adji Sarr ñu mu egg fii mu egg. Yooyu nag nekkul loo xamante ni wax dëgg Yàlla luy defar lay doon. Moytu ko daal dafay nekk lu gën ci gàttal.
Amoon nañ mbégte ak contentement vraiment dalal la, ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi. Xanaa nag boo ñëwee Dakar di nga ñëw plateau nag.
Waaye Yàlla baax na, xam naa daal yow moom xam nga sama njaboot nga, sama lépp nga. Tabaarakallaahu, chaque année yaa ngi jaabante ci diggante jumaa jaak diggante këru diine yeeg ñëpp ubbi la bunt.
Ñu lay encourager itam te di la xamal ne la ñu ngi lay bàyyi xel. Bàyyi googu ñu lay bàyyi xel nag, ku ñëpp di bàyyi xel, da ngay bàyyi xel nooy doxe ak nooy waxe ak nooy jëfe, parce que nag tu n'es pas n'importe qui. Ndax soxna Lalla la ñuy wax, te soxna Lalla dafa saf sàpp ci kër gi. Soxna Lalla dafa fees, dafa saf sàpp ci xadra bi. Boo seetee Serigne Mansour borom daara ji am na soxna Lalla, yal na Yàlla yokk leeram te yërëm ko. Mu nekkoon jigéen ju mën góor, formé woon benn daayira bu ñuy tuddee daayira Maam Fawade Wele bu gaaya. Yal na Yàlla yokk leeram. Ñuy ñaanal tamit doomam ji nga xamante ni mooy taawu Al Maktum te nekk ci suma juumu soxna Fatima la. Yal na Yàlla mottali ko di à travers ce télé bi muy Sénégal 7, di ko sant, di ko gërëm, ndax fan yee weesu dañu organiser conseil régional te mu organiser wu te ma aye woon ko parce que maa jiite COSCAS section Dakar 2, mais mu yebal fa une forte délégation boo xamante ni bu am solo la, bégloo ñu, kontaan loo ñu. Nag ñu ngi koy wax ni dompat ci sot la bokk. Fépp foo xamante ni daal soxla nañu fa, bu mu hésiter pour wooñi ci. Tamit loolu lañ la doon wax ci mujjantal gi, di la ñaanal Yàlla ak sa équipe bi nga xamante ni chaque année yéen a ngi fi. Kóllëre dafa am solo. Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, Lalla daf daan wax ni kóllëre dafa am solo. Mu ne Olof nee na ñett yi koy dox yépp benn du ci soppiku. Ñu ne ko si yan la? Mu ne sa suufu dëggu tànk yi du soppeeku, mooy du sax karaw. Mu ne sa tenq bii du soppeeku, du sax karaw. Mu ne sa làmmiñ wii du soppeeku, du sax karaw. Bu ci doon sax karaw ñu wat ko, te ku lu ñu wat mu soppeeku. Mu ne ñett yi koy dox yépp nag du ñu soppeeku. Kóllëre tànk da koy dox, kóllëre làmmiñ da koy dox, kóllëre loxo da koy dox. Mu ne lu dul soppi ko nag fasalanteeg moom ak kóllëre. Moo tax benn mbaxana rek, bu benn couleuru mbaxana ak benn façon mbaxana nga daan gis sëñ Babacar Sy di ko sol, mooy bonnet carré. Damay dégg ñenn ñi naan benn mbaxana rek la daan sol. Déedéet, mën dana dajale lu mat juróomi bonnet carré teg yoo xamante ni fañ leen boole fa la Yàlla boole. Man Babacar Sy fekkewuma ko, man duma leen séparé. Mu teg ci ne su may yëy guro gu xonq laay yëy, ndax bu ma koy dugal sama gémmiñ day xonq, bu ma ko yëyee ba mu mokk ma muucu ndox ma, bu ma koy génne di ko tëfli ci suuf day xonq. Kon dara luy soppeeku ci doomu aadama wara luy soppiku ci nit, man Babacar dama lay daw. Moo tax ñu naan, ñu lay wax naan la musta soppiku ba ci mbaxana bonnet carré ba, musta soppiku ba ci ngàdd guro. Kon yooyu liñ ciy jànge, ma leen koy conseil, di ko conseil seen bopp, sama bopp itam, mooy nit ku nekk dafa am ruq boo xamante ni bu xëyee war na ci dugg, mooy ruq ana mën a kan. Loolu maa ngi leen koy dénku. Yaa ngi ci yoon woo xamante ni Yàlla na Yàlla jàppale la. Yoon woo xamante ni nag boo ci bëggee réussir day ànd ak dal, bañ a gestu. Waaw, ndox lañu gën a miin ci teey, waaye ci nit la gën. Boo dalee rek, li nga bëgg a wax da nga ko wax, fi nga bëgg a jëm da nga fa jëm, te fa nga bëgg a egg insha Allahu taala da nga fa egg. Yal na Yàlla jàppale, jàppale télé bi. Ñu ngi nuyu téléspectateurs yëpp, ni leen waxal ni wax dëgg Yàlla nag, waaw, gij a gise gi du dara, gëj a gise gi du dara. Nit ki bu wax ci 2021 ba Yàlla dogal ñu jox ñu réew mi, ñu nekk ci di lijjanti ni réew mi war a jaare yoon, ña nga àndaloon xeex ko ba ñu jox, ba ñu tànn leen, teg leen ci kanamu réew mi. Léegi bu ñu desee lu dul lenge yi di ko doxal, la nga mën mooy taxaw di leen ñaanal Yàlla. Waaw, bàyyi xel nag ci li ñuy def, jàppale leen ci li nëbbu ak ci li feeñ. Loolu mooy suñu mission, loolu la ñuy dox. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal leen ñu réussir, yal na Yàlla dëppale xol yi, Gàmm gii nag ñu ñëw ci ren, am naa soriwuñ ci parce que ñu ngi ci tey jii bésu fin burdu bi. Xam naa suba wala gannaaw suba danañu defaat émission gën wala boog jouru gàmm gën ci sóobu comme nañ ko daan defee rek, noonu lañ ko defee ren. Léeg-léeg ñu laaj ñu tuuti ci gàmm ci fin burdu bi, waxaale ci actualité yi. Waaye bu ñu demee ba jouru gàmm nag, tabaarkàlla, nga xam ni yonent bi rek la ñu wax ci yonent bi lu ñëpp di jariñ. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Madame Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Monsieur Ndiaye de même, yal na Yàlla jàppale leen, Yàlla dool leen sutura. Suñu techniciens yi nga xamante ni ñooy tiim caméra yi tamit, yal na Yàlla jàppale leen, dool leen sutura. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.